Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñëw ci sunu bindu tey ci téere bii di al arbauna nawawiya bu al imaamu Nawawi rahimahullah. Tey ñu jël ñetteelu xadis bi. Mu ne: an Abi Abdirahman Abdillahi bni Umar bni Xataabi radiyallahu anhuma qaal: sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: buniya al islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa xajji albayti wa sawmi ramadan. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis bi ki ko nettali mooy Abu Abdirahman Abdullah ibni Omar. Abu Abdirahman loolu mooy dàkkentalam, ndax dàkkental ci arab mooy lu tàmbalee ci ab wala umm wala yu demee noonu. Turam dëgg-dëgg nag moom raawi bi mooy Abdullahi Ibnu Omar. Omar Ibnu Xataab mooy waajuram, doon saxaabi bu mag, baayam tamit di ab saxaabi bu mag. Mu ne an Abi Abdirahman, jële na ci Abu Abdirahman muy Abdullahi Ibni Omar Ibnu Alxataab radiyallahu anhuma, Yàlla na leen Yàlla gërëm, ndax moom Abdullah moom ab saxaabi la, baayam ab saxaabi la, moo tax ñu wax radiyallahu anhuma. Su fekkoon ne saxaabi bi nettali xadis bi dafa nekk ab jullit, baayam nekkul jullit, dañuy wax radiyallahu anhu. Abdullah Ibnu Umar nee na: qaal sami'tu nabiya, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, muy wax, mu ne: buniyal islaamu, tabax nañ lislaam, ala xamsin, ci juróomi keno. Nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi keno. Maanaam bu doon ab bâtiment daal, mën nga ne juróomi poto ñoo ko téye. Da ko def mu nekk mabni lil majhul, wax buniyal islaam, ndax faa'il bi dëgg-dëgg xam nañ ko te mooy Yàlla. Yàlla mooy ki tabax lislaam bi ci kaw juróomi keno yooyu, comme ni sunu Borom waxee ne: wa xuliqal insaanu daifa, nit bindeef na ko mu nekk ku néew doole, waaye xam nañu ki ko bind moo Yàlla. Ala xamsin nag juróomi keno lu ci jublu, mu tudd ko muy shahaadati an laa ilaha illa Allah. Mën nañu wax shahaadati mu nekk badal ci xamsin. Badalul baadi min al kull, wala nga ne shahaadatu mu nekk xabar ci mubtada mu ñu xasb, mooy hiya shahaadatu. Shahaadati an laa ilaha illa Allah mooy seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu gi nekk dëgg, ñàkk ko jaamu di jur lor ku dul Yàlla. Loolu leeral lañ ko ci xadis bi jàlloon, xadis Jibril. Wa anna Muhammadan, seere tamit ne Muhammad rasulullahi, ndawul Yàlla la. Kenn ba ca jiitu te mooy cosaan, moo ci ëpp solo, ndax bu taxawut yeneen kone duñ taxaw. Mooy seere ne Yàlla rekk mooy buur bu ñu war a jaamu, keneen ku dul moom waru si ko jaamu. Seere ne Muhammad tamit ndaw la loo xam ne Yàlla ko tànn ci biir jaam ñi, yónni ko ci nit ñi ngir mu jottali diina Yàlla ji ci xeet wi. Kon ñaar yooyu mooy bi ci jiitu. Kenn bi jiitu mooy seere na Yàlla rek lañu jaamu. Kenn bi ci topp mooy seere ne Muhammad ndaw la lu Yàlla yónni ci jaam ñi. Wa iqaami salaati, ak taxawal julli. Taxawal julli ci lépp lu mu laaj, maanaam julli ko ci waxtoom, li mu laaj ci ak laab nga def ko, li mu laaj ci teewlu nga def ko.
Sàmmonteeg daal lépp loo xam ne julli gi laaj na ko ci yu ca war a am. Loolu mooy ñetteelu keno bi. Wa itaa zakaati, ak joxe azaka. Azaka tamit dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne ci alal lañ koy def, ndax moom doonu yaram waaye alal la koy def. Bu dee julli nag dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne yaram moo koy def, ibaada badaniya la. Waaye bu dee azaka nag ibaada maliya la, ci alal lañ koy defee. Moom tamit am na ay yoon na mu war a toll ak yan xeet lañ koy génne ak nañ ko war a jox. Yooyu téere fiq yi danañ ko leeral. Wa xajjil bayti, ak aj kaaba gi, maanaam dem Makka ngir joxe faratay aj Makka ci koo xam ne mën na ko. Loolu tamit ci kano yi lislaam la bokk, arkaanu islaam. Wa sawmi ramadaana, ak woor weeru koor. Weeru koor bu jotee tamit te amoo benn ngànt nga woor ko, loolu it bokk na ci keno yu lislaam. Kon mën nga ne lislaam juróomi keno yi ñoo ko téye, mooy seere ne Yàlla rek mooy buur bu ñu war a jaamu, seere ne Muhammad moom la Yàlla yónni ci ñun, di taxawal julli ci ni mu ware, di joxe azaka ca nam ware, di aj Makka saa bu la waree, di woor weeru koor saa bu amul benn gànt bu la teree woor. Kon loolu mooy sunu bindub tey, ndax dafa xaw a niroog bindub démb bi moo tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.